Médina.
Mais li may wax moom mooy nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam, ñaanal réew mi jàmm comme ni ma yàgg di ko defee, le pays de la teranga, réewum jàmm. Bamba nag moom, c'est un frère. Dama jëlele sax maire bi, waaye nag kilifa la, parce que mooy maire Médina. Yàllaa ko fal, def ko lim ko def. Donc Yàlla fal, def ko lim ko def, yow jàmm bi da nga koy nangu, ndax bu ko Yàlla defoon keneen ku gën a jege ci yow, da nga ko koy nangul. Donc mi ngi noonu. Et moom Médina moo ko ñor, Médina la xam, Médina moo nekk ci deretam. Ñun tamit ay doomu Médina lan, adduna yëpp xam nañ ko. Et donc moom buñ koy defal lu mel ni tout le temps ci biir Médina, te muy politicien nag, yëg ñu, safoo ñu, faale ñu, lu nekk mu nekk ci, muy jàmm ak naqar. Nit ku mel noonu, li olof naan, koo xamul ni noo koy def, nim la defa tax. Mais loolu dafa yàgg mu nekk nag. Moom ñoo bokk bàyyi sunu baay ba, yàlla na suuf oyof ci kawam, Alaaji Weeseng Fay, moom mooy baayam. Et tout le temps mi ngi ci koñ ba, du fa jóg, bi góor gi di dund ak bi góor gi dëddoog yëpp. Donc ñun amuñu lu dul di ko jàppale, di ko gunge ci ay yëfam, parce que loolu lañu def. Yaa ngi dégg, nee naa leen Bamba Fall, Yàllaa ko def maire Médina. Li may faral di wax naan le président Macky Sall, Yàllaa ko def président wu Sénégalais yëpp, loolu kenn mënu ci dara. Et tamit nag kii moom lay wax, c'est le maire, c'est le maire. Donc nag lu ma ànd dinañ ci ànd ak moom ba mu saf-saf, neex lool, parce que ci xolu Médina lañ ne ak famille Dial. Ah donc ñaanal ñëpp jàmm. Mais li nga xam ne moom mooy jege muy élection yi war a am, bu xiiroo am, bu ŋaayoo am, bu rayante am, bu tamante am, na ñëpp nekk ci jàmm, parce que ñun ñëpp ñoo bokk suñu réew mi muy Sénégal. Lu fi waay wax ci nit ci lu ñagas wala mu naqari, suba boo dajeek moom doo ko mën a xool. Kon vive notre pays de la Teranga et notre maire Bamba Fall, il est là.